Ah Elmo, sa micro bi daa garaaw, da ngaa yokk niveau. Ada dafa, Ada Fass ndaanaan la fu mën a bëre. Waxoon naa leen ci combat bi, Ada du sama favori, Liss sama favori. Li waraloon loolu mooy Liss performance yi mu def ci làmb moo waraloon loolu.
Waaw. Waaw.
Liss dafa ñëw daan Lac Rose avec manière. Ci Ada ñëw commencé indil làmbam ay jafe-jafe. Léegi Ada boo ne ko yaa mën wala yaay favori, day fooyee combat du ko respecté, da nga koy minimiser, mu dem fas jom entraînement ji, parce que Ada li koy topp Ndakaaru, Ada maanaam mbër la te gox bi mu yeewoo ay ndaan ñoo fay yeewoo.
Waaw.
Pourquoi pas Ada Fass Ama Baldé?
Waaw.
Mais mooy combat bi. Oui, Ama Baldé, Ada Fass.
Ada Fass Ama.
Mais est-ce que yaakaaroon nga ni combat bi dina demee nii?
Kan combat bi nii? Man de nee naa leen Ada Fass dàq song kuy song. Man yàgg naa wax loolu de, nee dafa mën a song de, mais xool song bi mu song la dëgg te song moom la song lii seen ngeen loolu da koo song, daw fopp ci kaw, daw tafu ko. Liss day door tànk, dafa diis, mu yokk ko. Waaw, mu yokk ko. Ada dafa mën a bëree ne nit ñi xam loolu, ndaanaan la ci làmb. Ada bu sérieux kenn du ko nekk ndaanaan ci làmb. Ada benn problème rek la am, mooy bu bëree xaalis day noosi topp dëkk bi. Làmb du loolu. Ada Fass da cadre dem toog ci ruxam, man waada la. Li ñoom Ama Baldé am, lu ñoom Siteu am, ñoom Balla Gaye am ko ci làmb, Ada war na ko mën a am ci làmb. Li koy may mooy sérénité ak sérieux. Na gën a sant Abakara.
Abakara.
Abakara Elmo.
Waaw.
Barke Serigne ma, man xam naa man Abakara li mu ñàkk ci combat bi.
Da ciy sonn.
Man xam naa ci dara. Man démb ci guddi dafa am fu ma dem.
Waaw. Waaw.
Démb dama demoon ci côté Petite Côte bi. Balla Gaye doo ma yëkkati nag.
Waaw.
Mais fa laa fekk Abakara.
Ah.
Mu yëkkati 2 millions fay ko Serigne.
Laa ilaaha looy wax ni.
Barke Serigne Bamba.
Ah.
Mu yëkkati 2 millions fay ko Serigne.
Eh.
Na gars yi def attention. Ada Fass, Abakara loo ko fonk benn gën ko fonk fukk. Elmo, Ada Fass na fonk Abakara. Keroog bi ma waa kër Ada Fass yi saaga, waa kër Ada Fass indi ma ay jafe-jafe.
Waaw. Waaw.
Bi ma ñibbee Abakara 24 heures mu ngi wax ak man téléphone.
Ndeysaan.
Ne ma baal ma wax, ay xale ni ñoo juum.
Waaw.
Ma ne ko yàlla xam na ne man damaa am lu ma doy. Balla Gaye 2 moom ma doy sëkk.
Waaw.
Semaine nul ci benn combat. Vraiment. Yaa ngi comprendre mais nag.
Mais tëkk yi ñoo tëkk di la saaga ndey di la def la.
Waaw, xam nga problème bi, communication bi ma doon def wala arrangé to tam ñun dañuy communiquer.
Waaw. Waaw.
Ñun dañuy fay ñuy jaay lamb yi.
Waaw.
Ñun waxuñu si yàlla naa dee. Lamb yi ñu waxul rek jàpp ne ñëpp promoteur bi neexalul du deful dara si ñun.
Dara du ko.
Ñun kenn ñun xoolal bi may toog naan su ma taxoon ne Ada yaay favori ci lamb ji, lamb ji du neex. Nañu waxante dëgg. Mais lii sax mooy favori. Xam nga lii doon favori.
Waaw.
Ada bi mu daan guy guy dafa feebar, ñëpp xam nañ loolu. Guy bi mu sumee ko ñëpp dañu ah accam Ada ko mën. Ada ñëw contre la guerre échec.
Waaw.
Liss ñëw réussite ci ko moo Pokola ji bëri bëri bu métti.
Pokola bëre bu rëy.
Liss ñëw ci naaru sokaas la dóor mu daanu.
Waaw.
Bëri ak Pokola ñu xeexee bu métti.
Waaw. Waaw.
Liss jógee foofu noonu jël ki nga xamante ne jël la Rose.
Mu jël Lac Rose. Dóor ko mu daanu.
Ah, avant la Rose mu jël Zos, mu jël Zos, Zos nelaw.
Sos waaw, dóor ko mu daanu. Waaw.
Ñu ne bëreet waay mu jàpp ki nga xamante ne nii mooy la Rose, mu jël ko mu daanu.
Mu jël Lac Rose. Dóor mu daanu.
Kooku foo jaar da nga koy taal, mooy favori ci làmb.
Mooy favori.
Mais Ada ndaanaan la ci làmb parce que man de lii laa ko bëggaloon, ah lii laa ko bëggaloon.
Dëgg la.
Beneen message may lancé, ñun presse bi ne ci làmb, làmb amatuñ ci dara,
Waaw. Waaw. Déedéet.
làmb amatuñ ci dara.
Dara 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 amatul.
Absolument, abu taxawal ko.
Dañoo ñëw séance nii rek,
Waaw, dara.
Waaw, liggéey
làmb amatuñ ci dara.
Xañ nañ ñu génn même boo bëggee sawi sax doo génn.
Elmo, yàlla mi ma tiim, lamb ji li muy rëy rëy, man damaa muus na tey suba.
Doo génn tuur ko génn dara. Waa CNG xaw ma fekkee ñoo ko def moom du yoon.
Man tey suba laa ñëw am ay réaction yu bare bare, yooyu yëpp laa monté teg ak cumukaay pare naa ci.
CNG waxal ba pare.
Xool leen barrière bi ñu tegal
Waaw.
Ak ni mu kawee.
ak ni mu kawee.
Te barrière bi day maase, te day maase.
Léegi beneen bi dañ ci courant yi jaar parce que barrière bi weñ la. Léegi bu fi jàppee benn journaliste loolu catastrophe la. Booy nañ xam nga li problème bi, bu fekkee bëggatuñ ñu filmer seeni lamb nañ ñu wax, bu ñu ñëwee ñu jox ñu ay billets ñu toog ñu aju ñu toog seetaan.
Nan ko wax. Ñu toog seetaan.
Yaa ngi comprendre? Parce que tamit nañu waxtaan quoi, vraiment.
Li nekk kenn xamatul lan la.
Xamatuma xamatuñu dañ ñoo bëgg a génnee ci lamb ji.
Accréditation bi mook zéro ñoo yam. Ndax dan la koy
Xaw man comprendre ma. Ah, man de Abou Sefa saison bi incha allah bientôt day jeex.
jox ba pare tëj la. Te événement bu ne accrédité mooy droit pour dëkk.
Su jeexee ah man nag dinaa changer samay stratégie, changer samay doxalin ci lamb parce que lamb foo la toll léegi.
Jar na ko de. Jar na ko de.
Lamb moo demee noonu. Di féliciter Ada, di ko ñaan yàlla ko ndam lu jëkk vraiment.
Waaw.
Di wax ne tey waaw Ada Ama Baldé leer na. Balla Gaye suba ak Siteu, ku daan ak ku daan yëpp mu nga may Ada sens.
Waaw.
Yaa ngi comprendre?
Liss Ndiago fa la jëm.
Saa kees bu ko neexee jël Ada Fass bi rek moom.
Yaa ngi comprendre? Lamb léegi amatul, maanaam amatul léegi ay maanaam maa raw du maas dabante la.
Liss Ndiago Diop 2.
Liss Ndiago Diop 2, Ada Fass Diop 2 moo dàq.
Waaw.
Bu Bu waaw, ah mais du waaw bëggul Diop.
Ndax Ada du xooli leneen.
Yaa ngi dégg Liss Ndiago.
Moussa Ndoye nag.
Ah oui, Moussa Ndoye Ada, pourquoi pas?
Hey.
Yëpp ay lamb la Elmo.
Lamb la.
Mais pourquoi pas Liss Ndiago Thiat Daouda Fall?
Lamb la. Ah, Liss Ndiago.
Thiat Daouda Fall.
Lamb la.
Du combat.
Bu mag.
Ah, suba Jacob Baldé moo ak saawaay ca Caatu Yoof.
Bu mag. Waaw. Caatu Yoof.
Ku ca daan ak ku ca daanu.
Waaw.
Bu la neexee ak Thiat Daouda Fall.
Waaw.
Du combat.
Waaw.
Lamb du mas dabante la. Mais combat bi gën a neex Ama Baldé Ada Fass.
Loolu moom xajul arène nationale.
Ama Baldé Ada Fass.
Mais lan nga yaakaar tey moo daan Liss Ndiago? Lan nga yaakaar moo
Dara daanu ko, poids bi la joué na ci tey.
Dëgg joué.
Xamul problème bi. Liss prend chute bii nii, Pokola jekk na ko ci daw ràng ko mu daw def dem fële soo génnaat ci.
Waaw. Mais tey dafa diis.
Te et puis Liss daa yéex a nekk ci lamb ji.
Day yéex a dugg ci làmb.
Non, Liss nag seetlu ngeen combat yëpp. Non, loolu du côté mystique, du ci mystique, du ci dara de.
Day yéex a dugg ci làmb.
Liss combat yëpp day yéex a dugg ci lamb ji. Bu amoon round de salvation bu ñëwaatoon, Liss bu national Ada ci biir combat bi. Ada nag dañu ko lamb ji tey benn cong la.
Nekkul ne loolu la Ada xam ba résumé combat bi.
Mais loolu mooy yoon.
Loolu lan ko wax, dañ ko benn song la.
Loolu mooy logique ci lamb. Li Ada bëre tey loolu, mais li mu bëre tey amul benn erreur. Ada dafa ñëw cadre Liss, dox ci kawam, def écran ci kawam, talal ko loxo bi. Vraiment yaa ngi comprendre. Lii mooy lamb. Lamb il faut que ñu xam ne yaa ngi comprendre.
Waaw, garab ci kaw lay fekkante.
Garab ci kaw lay fekkante. Vraiment Ada def na exploit bu exceptionnel ci lamb te agsi na ci gars yi na ko grand yi yootu may ko loxo. Mais Ada Fass Siteu, la ilaha illallah, Ada Fass Siteu.
Nga ni lan? Loolu moom du ma fekk Sénégal.
Mais pourquoi Abou ngay insister ci Ada Fass Siteu?
Mais Ada Fass Siteu, Ada Fass Ama Baldé, Ada Fass et cetera et cetera. Ada ay combat.
Pourquoi Boy Niang mi amul combat?
Mais Ada, mais bien sûr yi ma combat la.
Boy Niang combat bi yàqu na.
Vraiment di wax ne di féliciter tamit Albourakh.
Ay Abou, Ama Baldé ordinateur loo ci gis?
Ordinateur da dem jàngi xeex.
Naa te dem jàng.
Waaw, ordinateur mënul dara ci xeex, amul garde, mënul xeex.
Bëre dóor du bëre simple.
Voilà, te et puis liñ ko gënoon a yaakaare mooy ci côté bëre bi.
Bëre bi.
Ada ko cee koñ, Ndiaga da ko cee koñe parce que Ndiaga nangul benn yoon loxo gauche bi jóg, droit lay cokkaas bu ordinateur appelé mu appelé mu daal koy rafal.
Ndiaga Dollé da ko cee
Elmo, vraiment lamb ji neex na.
Kontaan nañu.
Kon nag ñu ale ma sama micro bi la mu dama jëlee réaction. Jaa ngeen jëf.
Nañ ko ne dem nga.
Dëgg la.
Waaw.
Mais tey ni Ada bëree tey, noo gisee ba ni Ada bëree?
Waaw, ni Ada bëree mooy yoon. Lamb ku ko xam xam ne Ada mbapatkat la, bërekat la, wurekat la. Ada du xeexkat, même bu dee xeex pour ut buntu la. Te neexule dóor ndax garde bi muy teg ak ni muy léewtoo la.
Dëgg la.
Day ngare la ñaari loxo yi, ngare la ñaari tànk yi. Bu ko neexee njool, bu ko neexee wàcc.
Dëgg la.
Ada neexul duma, mais combat bi mbapat la woon ci moom ak rapidité ak vivacité. Te loolu la liggéey. Poids bi booy bi moo ko ëpp, booy bee ko ëpp yaram, moo ko ëpp corpulence.
Dëgg la.
Léegi moom ci rapidité la mën a liggéey ak surprendre booy bi, bett ko. Jékki-jékki ne ko curux balaa moo xalaat mu bëreeg moom, te loolu la répété tey.
Mais li gars yi gisoon ci poids Liss Ndiago daa mel dafa répondre wu ci biir combat bi.
Waaw, dafa répercuté wu parce que poids bi, xam nga poids ci làmb baaxul. Su fekkee poids boobu moom la bu sax sa yaram baax na, mais poids boo xam ne saxul sa yaram moomoo ko, yaa yoroo ko ay at, yoroo ko ay 9 mois, 8 mois, poids boo xam dafa jékki-jékki rek ñëw baaxul ci combat boo xam ne xamoo adversaire bi lu muy indi.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que lenn rek la Ada mënoon a def poids booy bi sonal ko, mooy mu forcer action booy bi suruxal ko. Mu forcer action booy bi suruxal ko, loolu rek poids bi handicapé ko. Mais bu ñu bëree woon 5 minutes, 10 minutes, mën na am Liss mooy njëkk a sonn parce que cardio ak coordination ak vitesse d'exécution, vivacité ak vélocité, yooyu yëpp day feeñ ci combat bi. Te Ada ni mu taxawee ak ni Liss taxawee, boo xoolee seeni forme ak seeni état, pour Ada ñëw wane boppam ci làmb ji ci wàllu bëre ak yëngatu moo gën a yomb que Liss. Man dama jàppoon ne Liss dafa taxaw téye boppam pour bu Ada juumee mu dóor ko coup wala mu dóor ko gauche droite, bàyyi ko mu ñëw mu suruxal ko wala mu pëtëxal ko. Mais musuma xalaatoon ni Liss Ndiago dina bëree ak Ada jéem a forcé ci def action wala mu jéem a yëngatu.
Waaw.
Non, non.
Mais damaa gis ci biir xeex bi Liss mel ni ko xaw a déclenché.
Waaw.
Mais arrêté waat da wuy si Ada ci bëre bi.
Waaw.
Cadre bi ko Ada cadré moo tënk tànk yi wala?
Waaw, loolu la, cadre bi la. Liss bi mu nee yullu, bu fekkoon nooy na day dem.
Waaw.
Ndax Liss ay droite am baax na, gauche am baax na, appel am baax na.
Dëgg la.
Mais bi mu nee yullu dafa xool Ada, Ada nekk ci schéma tactique bu doy waar.
Dëgg la.
Ada ni muy taxawee ci làmb neexul a duma, du bagarreur de, mais aka naqaree duma.
Dëgg la. Dëgg la.
Ada Fass du bagarreur, mais ni muy taxawee la.
Waay. Parce que écartement bi.
Ñaari loxo yi da koy ngarale te day écarté.
Dëgg la.
Te bu ko neexee benn loxo bi teg ko ci ker nopp gi, benn loxo bi mu sañaxal loxo.
Dëgg la.
Mel na ku la tegal genre table Tiwaawan.
Waaw.
Neexul a duma.
Dëgg la de.
Liss nag ci combat bi rapidité la mënoon a am ak touché Ada.
Waaw.
Ada yenu combat bi ay neeram tàng. Bu Ada forcé mu juumloo ko, suruxal ko.
Dëgg la.
Mais yàgg naa kaa wax, def naa ak interview yow trois fois.
Waaw.
Nee naa la weccit bu sew ak bëre bu sew Ada moo ko ëpp. Donte ay ndaanaan lañ, mais Ada moo ëpp weccit bu sew.
Dëgg la. Mais ate dafa am si weccet bëre.
Moo ëpp weccit bu sew, moo ëpp bëre bu sew, moo ëpp bëre bu bëri.
Dëgg. Dëgg la.
Te Ada am na ko coordination boo xam ne mën na def action, defaat defaat.
Dëgg la.
Liss nag mën na la xaar nga ñëw mu sañaxal la, mën na la dóor coup, mën na yàq sa schéma tactique. Mais schéma tactique bi Ada Fass indi, Liss mënu koo contourner tey. Parce que bi mu yëndoo mépp ko, dafa xool dara leerul, moo tax mu téyewaat ay loxoom. Mais su leeroon da koy dóor coup, te bu ko dóoree coup booba Ada mën naa yenn coup bi daw ñëw xaru, bëre ba jeexee fa. Mais coordination ak rapidité ak stratégie boo xam ne balaa booy bay xalaat ma daan ko, lii boo ko laajee Ada danaan la waaj naa ko bu yàgg. Toog na entraînement waaj ko, wala mu toog xalaatal ko boppam. Daan ne du ma mbapat, du ma xeex, dama koy yéere bu jógee ma daw jël ko, wala dama koy yéere daw sàcc ko.
Si. Dëgg la. Mais loolu lañ koo gis ci combat bi. Ada dafa mel ne ci combat bi li mu signature da ko jël teg ko à côté.
Waaw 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 waaw, ba pare soofantal combat bi.
Respecté adversaire bi, déglu ko tuuti, may ko battement ak temps.
Xam nga làmb ji boo ko xoolee da nga naan Ada daa ragal Liss, te ñoom ñaar kenn ragalu ci sa morom.
Waaw, dafa soxla. Dëgg la. Waaw.
Bu Ada soppali ko woon gaynde, Liss du daw. Bu Liss soppali ko woon gaynde, Ada du daw.
Dëgg.
Làmb ji coow la woon.
Dëgg la.
Mais li ma ko wax ci Iba Kane, waxaat ko waxaat ko, moo du dépassé Balla Gaye Modou Lo, du dépassé Yékini Balla Gaye, du dépassé Yékini Bombardier, du dépassé Eumeu Sène Modou Lo, du dépassé Boy Niang Sa Thiès.
Déedéet. Déedéet. Dëgg la. Dëgg la.
Ñoom ay boy lañ, làmb la, dañ leen di coow, mais luñ leen coow coow coowoon nañ lu raw loolu.
Dëgg la.
Ñoom gisaat nañ ci ñun ak defaat ci ñun.
Mais jël Diop Sangomar bi fan la jëm?
Waa jërëjëf Sangomar bi, waaw Ama ngi taxaw di xaar.
Ama Baldé ngi taxaw di rek.
Xam nga Ama amul lu muy bañ, mais dafa nekk ci waajtal boppam ak préparé wu waat.
Amul luy bañ. Dëgg la.
Instant yi Ama dañ koy bàyyi mu pause, nekk si boppam, am yu mu làqati dikkaat, ndax retour en force la war a def.
Dëgg la.
Yàlla da koo teg ay nattu yoo xam ni xam na li ko teg, te loolu da koy rectifier, ñëwaat jël wàllam ci làmb ji.
Dëgg la. Ana capacoli.
Cappaacoli ma ngi fa toog di pare.
Mais capacoli bu combat bële. Reug Reug kenn xamul kañ lay dugal li nga xamante ne mooy kañ xamul kañ lay wér.
Waaw,
Mais Ada nag danañ ko may sens wala.
non, xam nga ñun ba ñu ñëw may kenn sens. Boy Niang dañ koo may sens ba mu agsi, mu bëreeg ay moromam, daan leen prouver, def li mu war a def. Ada bu ñu ñaanoon sens, Reug Reug tënkuñu, amuñu ku ñu bëreel, ñu xool gauche xool droite, dana leerul. Mën nañ koo may sens, làmb la, parce que làmb ji mënoo toog rek ne day yem ci Boy Niang, Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène, ñuy wër-wër loo.
Dëgg la.
Ada am na droit bëree ku ne, am na droit ñaanaat sens quoi, comme dafa tànt ci la déggeen échec. Bu ñaanaatee ci kaw, bu échegaatee du perte, ndax ñu ne ko Boy Niang la daan wala Ama la daan, wàcceewu ko. La déggee la ko daan, wàccul de, dafa wàññeeku jël Ada. Instant yi kotam jël Liss, kotam yéegaat na, parce que la déggee la ko daan.
Wala Ada day xaar lamb suba ji.
Non, Ada mën na xaar suba, mais bu xaaree suba du am vainqueur bi.
Dëgg la.
Làmb suba ji mënul am vainqueur bi.
Mais Ada Diop de bu ko
Ada Diop de ñoragul. Xam nga làmb da ngay wax la fi ne Diop de kenn rawu ko ci coow ak mobilisation ak xoromu làmb.
ndaanaan ndaanaan.
12 victoire la am, benn défaite par avertissement, te dafa naroon a ñaaw mu lijjanti ko, mbër mu mag la.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la de.
Mais Ada Diop de ñoragul. Man Liss Diop de moom laa gën a gis.
La ilaha illallah.
Waaw, ndax Liss mënul bañ Diop 2.
Loolu dër bi la.
Xam nga ndax mënu koo bañ.
Loolu dër bi la.
Liss 9 combats la am, am 7 victoire, 3 défaites.
Dëgg la.
Liss Diop 2 jaadu na.
Diop de daan ki daan Liss.
Waaw, Diop 2 moo daan ki daan Liss, mais lamb nekkul foofu. Bu nekkoon foofu Balla Gaye du bëreewaat ak ay Modou Lo ak yooyu noonu, du bëreewaat ak Eumeu Sène, parce que Eumeu Sène ko aller retour te moom moo aller retour Modou Lo.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la de.
Lamb nekkul foofu. Xam nga lamb fu mu ne mooy liggéey la. Man damay waxuma lu ma xamul. Man 2005 ba tey dimanche rawuma ak samedi.
Dëgg la. Laa xam laa bëgg. Jox ma dat yi.
Mbër moo ma wax ma jox la date bi.
Jox ma Balla Gaye 2 Samba Laobé.
Balla Gaye 2 Samba Laobé le 2 janvier 2005 la, maa toogal Samba Cumikaay fii.
Balla Gaye 2 ak ki nga xamante ne mooy Ousmane Diop bu Thiaroye.
Balla Gaye 2 Ousmane Diop le 13 mai 2007.
La ilaha illallah. Balla Gaye 2 Coly Faye 2.
Kala Balla Gaye 2 Coly Faye, Coly Faye numéro 1, première défaite am fekk mu aligné 9 victoires le 4 février 2007, mooy kalaaf ba premier combat.
Coly Faye un ba. Dëgg la. Balla Gaye 2 Issa Pouye bu Siteu, jox ma Siteu Fragier.
Non, Cité Phrasé ñi ngi bëre woon ci combat Ama Neex ak Guy gi, Pape Abdou Fall la ko tëggoon. Ñi ngi bëre woon le 29 mai 2011.
Dëgg la de. Naka naka barke Sëñ Tuubaa.
Cité Naxa Naxa ñi ngi bëre woon le 27 février 2011.
Dëgg la.
Combat boobu li Nicolas ko tëgg, Bac Seras roog Malax def grand combat, Boy Niang Ama Neex def spécial.
Dëgg la. Maa nga ci ay wax dëgg dëgg la.
Yaa ngi dégg wax bi. Balla Gaye 2 Issa Pouye ñi ngi bëre premier combat le 12 mars 2006, Babs Production.
Dëgg la.
Balla Gaye 2 Issa Pouye revanche bi ñu ngi ko bëre le 29 juillet 2007.
Dëgg la. Dëgg.
Booba kii dafa blessé Mbaye Diouf. Balla def deux combats, deux victoires.
Dëgg la.